Dal leen ak jàmm. Pape Alé Niang, journaliste investigation, daal di nay ñëwaat nag ci ay révélation. Bala ñoo ñëw ci loolu, te ni leen di dégtal kàddu yi nga xam ne nag maître Clédor Ly daal dina koy yëkkati, nekk avocat bu président Ousmane Sonko. Muy xam ne kan nag gën nañoo am yaakaar ndax matal nañ lépp loo xam ne war nañ ko matal avant ñuy déposer seen liste fële sa Conseil constitutionnel. Lépp lu si war rek daal di nañ koy def, dara manqué wu si. Kàddu yi ni mel, moom mii di maître daal dina koy yëkkati. Pape Alé Niang, tirage au sort 93 candidats, ku ne nooy jàlle commission vérification des parrainages yi, comme amal nañ ko démb si vendredi bi si taxawaayu mandataire candidat yi. Liggéey bi nag mu ngi war a doore sa Conseil constitutionnel. Pape Alé Niang nag di wax que ne nag li ma yàgg a wax mooy Direction générale des élections yoonam nekkul si ay élections ñu dul nag Conseil constitutionnel. Pape Alé di wax ba léegi élection présidentielle yi du ay caaxaan, yor am réew tamit du ay caaxaan. Moo tax nag bu nu xoolee si fan yi nu weesu bi ñu récupérer fiche de parrainage yi, dañoo wax ne nag lu toll si 200 personnes dem nañu jëli fiche de parrainage yi. Tey nag si candidat yi 93 la ñu wax ne nag ñoo déposé. Te ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang di wax man mën nañu jàpp ne nag am nañu retiré ji woon fiche de parrainage, waaye nag folklore képp nag moo leen taxoon a jóg. Waaw, folklore moo leen si dugaloon. Te loolu nag il faut Sénégal ñu dellu si waat, ñu dellu si waat, on très sérieux, être plus sérieux et très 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 sérieux, ndax nag kat caaxaan daf see bari trop trop. Am na ñu leen leeroon ne duñu mës a bokk ci ay élection. D'abord sax du ñu jàll ci ay parrainage, waxuma laa nag déposé 30 millions boo 5% kenn du la ko delloo. Moo tax nag war nañu réfléchir ci sunu démocratie bu baax a baax. Moom Pape Alé nag, mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, yëkkati na ci ay kàddu nag, xam ne nag moo waral mbir mi yëpp yëpp fi ñu toll nii. Li ci arrivé Ousmane Sonko, nguuru Sénégal dugal ci loxoom, état bi, lépp ci dossier boobu la taqe. Te nag bi ñu ko xamee ne àtte nañ diggante ñoom ñaar, dara amu ci lu dul nag ay tuuma képp yoo xam ne tegoon nañ ko gis kii di président Ousmane Sonko. Nekk kàddu yi nga xam ne nag Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati.